Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégal gi yëpp ñu ngi may envoyé message nan ma waxal ci coowul Sophia Sène mi ak Mbathio Ndiaye. Amul dara loo xamante si nii dama ko ciy sànni ci ay kaddu lu dul kaddu yoo xamante si nii journaliste yi ay jaxasekat lan, ay fenkat lanu. Audio jàmmoor nga jël ko tasaare ko, boo xamante ni Sophia Sène li ko metti woon ci xolam moom la doon jël doon ko wax Mbathio Ndiaye. Audio bi ngeen dégg, Sophia Sène Mbathio Ndiaye la ko yónnee. Léegi nag lii sama problème mooy audio bi nan la def, parce que kenn du jël audio di la ci wax wax ci bon, moom muy jël audio bi di ko transférer ay journaliste pour ñu koy dugal. Te Sophia Sène nee na audio bi joxu ko kenn, Mbathio Ndiaye la ko jox. Gars yi, damaa bëgg ngeen xam ne Sophia Sène sama jigéen la, xam naa ko bu baax. Paris su ma ñëwee dañuy gisante di waxtaan. Sama jigéen la Mbathio Ndiaye, sama jigéen la. Donte man ak moom am nañ ay cu capet, jaar nañ fu ne, mais xuloo boo gis day am arrêt, day am nit ci koo koy xoole ak ñu la présenté nit. Moo tax bëggatuma di yëkkati mukk sama àdduna man Adamo ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Mbathio Ndiaye. Mbathio jigéen la, jigéen la ba pare dafa sonn, parce que coow lu am Sénégal ñu wëlbati paas bi ñëpp dal ci kaw Mbathio Ndiaye. Problème bi nag na mu demee la fa xew ak li indi turu Pendo Guissé ak li indi lépp, maa xam problème bi man Boss Day Negri na mu demee. 23 heures pile Sénégal nan leen dajee sama profil TikTok Général Capo Boss, ma leeral leen kaa bi bu baax a baax a baax a baax. Mbathio Ndiaye ba coow lu ne kur dama ko woo téléphone. Mbathio xamal ne ma ne moom ci boppam, Mbathio ci gémmiñam Sophia Sène jàppalu ko dara, amul dara lum ko jàppal. Lu baax la ma sa séq ak moom, amul dara loo xamante si nii jàppal na ko ko. Ma woo Sophia Sène mu ne ma li nekkoon sama xol moom laa doon génnee, mais moom laa ko yónnee. Sophia Sène nag mi ngi rëcc bu baax saaga yi nga xamante nii saaga na ko, muy saaga yu ñaaw ci kanamu sénégalais yi, ndax moom nee na catholique la, te catholique yi xamuñu lu bon, xamuñu tamit lu ñaaw. Mu ngi koy jéggalu bu baax tax da koo réccu, di ko jéggalu yaayam bi ko jur. Ku nekk si ñoom yëkkati naa sama téléphone woo la, déglu sa version, ñu wax ma loo xamante nii mën naa koo dégg. Ñoom ñaar nag damaa bëgg nag bu ma sañoon ñu juboo, yaa ngi dégg, comme que jàppante wun dara, parce que loo xamante ni yàgg na sax indi ay wax ay wax la. Mbathio Ndiaye nit ku baax la, donte ne jaar na fu ne, def na lu ne, mais nag nit bu nekkee ci carrière am di concentré wu ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ko mu concentré wu nekk ci carrière am. Waaw, am na yenn yoo xamante si nii surtout sénégalais yi lu ñëw ñu wëlbati ko ci Mbathio. Sophia Sène nit ku baax la. Sophia Sène dafa am lu ko naqari mu ko doon génnee booba la ca Paris. Sophia Sène ku baax la, man gis naa ko Paris, xam naa leen, sama ay jigéen lan. Li ci des nag duma ci nekk di tararare di wax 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 mel ni kubéer bu yàqu. Da ngeen di bàyyi ba 23 heures Sénégal ngeen ñëw sama TikTok, moo waral leen lan mooy problème bi exactement ak lu nu jotee. Wasalaam.